Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Tey nag ñu ñëwal leen si mbir moo xam ne dafa bari njariñ. Waaw, te yëmut ak dara. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, lii nag mooy raxas yaram tii dindi sëf. Am na lu ma ci joxe woon, waaye nag bii ma indiwaat moom joxe gunu ko. Waaw, bu fekkoon code dañ koo codé. Waaw, moo tax nag képp koo xam ne tombé na ci déglu te jël temps am, loo doon def bàyyi ko, nga déglu bu baax, ma jox la ci yoo xam ne danga koy jëfandikoo. Lépp lu nekkoon sa yaram di sëf dana la bàyyi, yaram bi dana woyof toy. Boo doon sawar, boo du woon sawar ci liggéey, da nga sawar ci liggéey. Xam nga jamono dañoo toll fenn foo xam ne dangay xamante nit mu doon sa nit si li nga jàpp, ngeen dem ba jamono nga jekku mu tourné wala mbaa mu wëlbateeku di la jege ba noppi di la yàq. Waaw, mbaa di la jege di la yàqal te doo ca xam dara, ngay nekk ak moom, say mbir di gën a bëri fitna, say mbir di gën a yàqu. Yow nag doo comprendre ce qui se passe. Yow da nga naan yow lii nan la mën a nekkee, fekk yow ki la koy def yéen ñaar yéen a doon nekk laylan wa naar. Am nit ñoo xam ne doo nekk ak ñoom mukk te tànk yaa ngi am ak jàmm te jàmbatoo. Non, loolu bëggunu ko. Waaw, li ñu bëgg mooy saa su nekk dañ lay fekk si tartar ak i jàmbat. Bés bu say mbir décanté woo, boo mënee fàkkal saw xel, ndax duñ ko accepté te neexu leen. Su ko defee nag ñu sëf la, yaram ba di metti, bopp ba di metti, mbir yëpp taxaw, doo comprendre, yow doo xam yow lii nan la mën a nekk. Am ñoo xam ne dañuy nekk ba bitim réew, ki nekk ba bitim réew, yii may jàngale ay secret yu yomb la te foo nekk ci àdduna bi dina disponible ci yow, nga mën koo jëfandikoo. Bi ci njëkk, xollitu soble la, xollitu laaj ak doomu taal, nga boole ko ci butéel, nga jël benn puso bu musul ñaw nga def ko ci biir. Ñi nga xam ne tey TikTok bi jàngale nañ ko ci leerul bu baax seen nopp, buñ ko gisee ci YouTube wala ku ko gis na nga ko partagé, dana tax mu gën leen a dimbali, mu gën a leer. Jëlal loolu nga fanaanal ko, nga bàyyi ko benn bërëb ba mu def 24 heures, mooy waxtu ba ba waxtu ba dellusi. Tey bu fekkoon tàkkusaan si nga ko def, tàkkusaanu lundi, tàkkusaanu mardi nga koy jël, tàkkusaanu altine, tàkkusaanu alxamis nga koy, tàkkusaanu àllarba nga koy jël, tàkkusaanu talaata nga koy jël. Dégg nga, kon da nga ko fay bàyyi mu diire ba 24 heures yi mat. Su ko defee loolee ngay jël nga sangu ci benn jotaay, mooy fenn foo xam ne da nga fay taxaw doo buuse. Waaw, waxuñ nga sangu déplacé demaat feneen sangu, déedéet. Soo sangoo fa nga sangoo taxaw, fa ngay taxaw ba ndox mi yëpp wàcc sa yaram, jóge ci kaw bopp bi ba wàcc ba ci suuf. Soo paree nga jël puso bi ak butéel bi, ibbi butéel bi, daal di koy def loolu yëpp ci mbalit, nga sànni ko. Dégg, benn yoon boobu nga ko sangu, boo ko bëggee sanguwaat da ngay defaraat. Jëfandikool gis lii, nit yëkkati na xaalis may ma ko ci 160 000, nu ma ko mës a fàtte. Daf ko sangoo yàggul, ñu jël ko mine d'or Guinée, moom xam na boppam. Dégg nga, mu yëkkati 160 000 may ma. Waaw, boobu soxnaam mooy indi xaalis. Li may wax ni yàgg na. Dégg nga, boobu maa ngi nekk benn barab, du ma ko fàtte mukk. Moo tax secret bi bokk na ci secret yi nga xam ni dafa efficace si wàllum raxas yaram. Beneen bi ma ciy teg nag mooy sungufu xay. Xas ma nag moo gënoon nga wut juróom-ñaari xasum xay. Boo ko manee, ñi nga xam ni nekk nañ Sénégal, nga am ab mbokk moo xam ne danga bëgg ay mbiram décanté wu, wutal ko juróom-ñaari xasu xay, nga wut juróom-ñaari suufu salaba yoon, nga boole koog moom, nga baxal ba mu bax. Bu demee ba ndox mi bax, nga sànni ci ñetti doomu laaj, nga sangoo ko benn jotaay. Loolu noonu la gaawe ci dindi sëf. Bu fekkee nag tey jii nit ki mën na ko, day wut doomu taalu jàngu, mooy fi ñi nga xam ne dañuy wër di jàngu. Jàngu nag léegi moo jafe. Boo ko mënut a am ba amoo ko, nga jël doomu taal comme ñi nga xam ne dañuy sikkar tout le temps, comme sañu kalaas gi xam ne seen doomu taalu ànd, nga jël ci tuuti, nga bind faatee wa in yakaadu, aaye bu nekk nga dugal ci benn alam tara kayfa fa'ala rabbuka. Dégg nga, nga daal di koy booleeg moom. Su ko defee boo indee naax kii faatee wa in yakaadu, da nga ci teg alam tara kayfa bi. Bu ko defee loolu ngay booleeg doomu taal. Bu fekkee doomu taalu jàngo bi amul nag, nga dem nga boole ko doomu taal boo am, nga sangoo ko, moom it noonu lay dindee cat. Bu fekkee ñi nekk bitim réew, dama lay digal lii: wutal 14 puso, nga wut 14 doomu limon. Limon bu nekk nga jam ci benn puso ba mu jàll. Waaw, puso bi moom da ngay xool puso yu gudd, nga ut doomu limon yu yam, nga jam ko ci ba mu jàll, ba mu pël. Su ko defee loolee nga def ko ci benn marmite, di ko bàyyi ko noonu nag mu bax bax bu yàgg.
Bu demee ba baxa bax ba mu leer la ni limon ngi ñor na, léegi da ngay dindi puso bi ba mu set, nga teg na le, daal di dagg limon gi ba pare, nga door di sangoo saafara. Limon gi jarul nga koy bàyyi ci saafara, limon gi génnee ko, boo koy dagg mën nga ko génnee, mais na nga daggee limon gi noonee la lépp lu mu nekkoon sa yaram noonee la koy rayee ba mu dee. Ndox mi kase ngay xent nga sangoo. Bu fekkee jullin nga def ci sallallahu ala Muhammad, waaw, boo ko ci dese 484, képp ku ko ci def da nga gis ubbeeku ak mbir mu bàyyeeku ba mu jaaxal la. Waaw, ñi nekk Europe dañuy naqaree préparer bagage parce que lu bari du leen yomb. Dégg nga lu waral ma leen di jox lu baree bari ci laurier, parce que laurier li mu mën a remplacer dafa bari. Xam nga nun ñi nga xam ne dañoo toog fii dañuy jël di tester. Waaw, man lu ma lay joxal damay dugg laboratoire daal di koy testé. Gisoo fi may recevoir, waañ baa ngi nii fi nga xam ne fa laay testé samay garab di ko defar. Su ma testé defar, dafa am tomb yoo xam ne bu génnee ci ramli rek moo lay wan ni garab gi baax na, jàpp na, mën nga koo joxe. Yenn yi bu génnee da lay wan ni baax na waaye mënoo koo joxe. Dégg nga, yenn yi buñ ko testé xam ni lii baax na rek dañ koy génnee joxe ko. Laurier kazalika noonu la ko mënee. Laurier képp koo xam ne def nga ci lii, nga ut 111 xobu laurier, nga wut 111 doomu poobar ak 100 ak 14 doomu laaj, mbaa 7 doomu laaj, waaye 14 moo gënoon doomu laaj. Nga jël loolu boolee ko def ko ci marmite, def ci ndox, baxal ba mu bax, nga tiim ko, daal di ciy jàng faatiya 14 fois, falaxi 14 fois, naasi 7 fois. Dégg nga, waaw, nga daal di jël loolu sangoo ko benn jotaay. Li gënoon nag, xam nga Europe nag dafa dul neex nga nekk nit ki sangoo ci néegam, duus rek la ñuy mën a sangoo. Waaye bu fekkee duus ba rek fa sës, mën nga koo sangoo ci duus ba, yàqu ca dara, parce que bindoo Alxuraan yóbbaale ci duus bi, da nga koo jàng ci mbir mi rek yóbbu ko ci duus bi. Kon booba léeg-léeg nag ndeysaan nga gis nga joxe loolu nit ki nag Alxuraan kenn du ko yóbbu si duus. Lii dafa jàng rek, dafa jàng, doonu loo xam ne daf koo jël bind ko yóbbu ko ci. Te boo bindee sa Alxuraan yóbbu ko di ko sangoo, li gënoon mooy nga bañ koo sangoo ci duus bu am sobe. Mag ñi dafa am yuñ ci doon daax parce que dañ ko fonkoon lool. Waaye loo bind nag moom mag ñi dañ doon wax ni saafara la. Waaw, doo ko woowatee Alxuraan saafara, waaye comme ay kàddu Yàlla yu dajoo mooy Alxuraan, nañ ko éviter di ko sangoo ci duus. Kon loolee nag bu fekkee nag si loo jàng si ndox garaaw, waaw, doo jàng ci ndox garaaw. Moo tax nag salaatu alal nabi, xam ni Yàlla du ko gàntu, lu mel ni sallallahu ala Muhammad wala allahumma salli ala sayyidina Muhammad wala allahumma salli ala sayyidina Muhammad raa fi darajaati wa duud, wala salaatu yi nga xam ne mooy salaatu alal nabi, benn boo ciy jël di ko def si saafara moom du la gis nga lépp loo ñaan bëgg mu nangu nañ ci jiindal yenent bi. Waaw, moom kooku moom Yàllaa ko beral loxo. Moo tax yii bépp bés boo ci jëfandikoo, boo si mënut a def leneen it, def ci salaatu ala nabi wala salaatul faatiha. Waa xam ne salaatu la gu am doole ci biiri salaatu yi. Man ñi nee nañ muy mun junni salaatu muy salaatul faatiha. Waaw, sallallahu ala Muhammad dafa doon salaatu boo xam ne dafa gaaw ci wërsëg, gaaw ci jàmm. Waaw, jàmm ak wërsëg daf koo gaawal si ki koy liggéey, daf koy teel a am. Waaw, kon yooyu na ko nit ñi di jëfandikoo. Gis nga 236 sallallahu ala Muhammad, nga daal di koy jàng ci juróom-ñaari doomu laaj, noonu la mel it si laxas yaram. Boo ko jëlee nga baxal ko di ko sangoo, incha allahu taala lu mu fekk sa yaram bi daf koy dindi ba mu set wecc. Moom ni muy dindee yaram sax boo xam ne tey jii dafa dem ba tilim, noonu nit mënu la ko misaal. Waaw, kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te di jëfandikoo secret yi ni ñu leen ko waxee, te ngeen ci bañ a dagg benn. Waaw, ndax ki nga xam ne nekk na bitim réew te lu baree bari mënu koo jot foofu, te danga léeg-léeg da nga si gis koo xam ne soxlaam da immédiate la, dafa urgent, su sañoon léegi léegi lépp faju. Kooku nag tey boo naan ko bindal nangam nangam ak nangam, da nga koy sonal, da nga koy jox yi nga xam ne yomb na, te bu ko jëfandikoo rek dina ci gis résultat bu gaaw. Looloo tax lépp luñ leen di jox dañuy toog testé ko, tomb xool ba xam secret bi dagg na wala secret buñ ko jëfandikoo woon nii. Ndax secret da ngay testé, boo testé ba tomb yi ne la bii baax na, bii baaxul, bii ni nga ko jëfandikoo da ngaa teel a bàyyi, nga xool lan ak lan lañ ci war a dindi, lan ak lan lañ ci war a yokk, ngir ndax àdduna dafa am rawaxaan boo xam ne mooy duna àdduna yaa rawaan boobu bu nanguwul rek lu baree bare muy secret boo ko jëfandikoo doo ci gis benn résultat. Dégg kon yooyu na ci nit ñi di bàyyi xel. Eau de javel bi nag disponible na ba tey, mu ngi nii, ñoo ngi koy joxe 70 000, mooy dindi cat, rab, ngelaw seytaane ak liggéey bu bon. Képp ku ko bëgg rek boo wootee incha allahu taala si numéro yi ngeen gis di nga si mën a jot nga jëfandikoo ko ni ñu la ko sante. Yàlla na Yàlla barkeel Defal leen xéewal.